Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Bonsoir, vous êtes sur Sénégal 7. Nuyu nañu leen, yéen suñuy mbokku téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo suñuy programme, yéen ñi nga xamante ne fu ñu leen woo ngeen wuy si ñu samedi Blabla Buzz 18h ñu tàmbalee dalal fi invité, waxtaanee actualité, waxtaanee yi nga xamante ne day def buzz ba pare di leen neex. Vito Gaye pour vous servir. Penda Badji, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Gaye, di amaat mbégte retrouver la ci plateau bu Blabla Buzz. Yow moom, comme d'habitude, c'est toujours un plaisir de la retrouver ci yu ni mel. Lu tax? Parce que da nga nekk ndaw bu nga xamante ni réew mi yëpp nga lay bàyyi xel Gaye, ci sa mun liggéey, waaye itam ci sa persévérance ci wàllu wi. Donc tey nag ñu am double mbégte, ma fekkante fi ak nga xamante ni moom man sama soppe la.
Waaw, sunu soppe la.
Waaw, sunu soppe la. Amoon chance nag ñu gisee bële passé ba mu fi ñëwee. Tey la ko Yàlla dogal.
Ba mu ñëw tey, ba mu ñëwee tey sax dafa fekk yëf yi changé.
Waaw, gis nga.
Parce que ñëw na keroog bu mu ñëwee dafa xaw a def sax coup de gueule moom. Ne yéen ñiy liggéey ci presse bi, dal patron de presse yi, da ngeen ci war a gis seen bopp.
Waaw, wax na dëgg.
Daa mel gis nañ ci suñu bopp.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, te dina gën a neex incha allah.
Incha allah.
Donc di leen nuyu yéen ñëpp, yéen ñi safoo programme yu Sénégal 7, te di leen wax bienvenue à toutes et à tous ci Blabla Buzz.
Bienvenue si Blabla Buzz. Tey ñuy dalal Pape Matar Diallo. Pape Matar bi nga xamante ne analyste politique, écrivain. Pape Matar, casquette yi mu porté sax moom moo bëri, chroniqueur, l'éternel indigné. Pape Matar mu paay, parce que man dama gis ne Pape Matar pa moom politique la, di dal ci kaw paay, mais paay dañ ko bëgg seen bopp.
Paay dañ ko
Xaw ma est-ce que xam nga paay dañoo bëgg gis jeune bi nga xamante ne da leen di fàttali seen enfance.
Mais ni muy dalee ci ñoom nag moo ànd ak diplomatie.
Mais paa yëpp ko bëgg. Pape Matar Ahmed Khalifa Niass, Pape Matar du Pape Père Doudou Wade, Pape Matar Ablaye Wade.
Pape Matar ñëpp la.
Xaritu paa yi la. Pape Matar, nuyu nañu la.
Waaw, di la fay, di la remercier ci invitation bi, di nuyu aussi Penda.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne dañuy seetaan Sénégal 7.
Di nuyu ñëpp ñi nga xam dañuy seetaan Sénégal 7. Tey plateau bi moom dama ko déjee Penda.
Aywa.
Parce que bee passé fekkoo fi Penda. Penda yaboo nga arñe te xam naa bla bla bi taamuñ di waxtaanee politique sax, waaye tey moo tax nga toog fi, parce que c'est en complicité avec la rédaction. Bu lu ñu xewle rek dañ fiy teg ki nga xamante ne spécialité am ci loolu la. Te yow gars yi rafetlu nañu sa xarañ ak say présentation ak sa analyse ci mbirum politique.
Jërëjëf Gaye. Jërëjëf.
Waaye balaa loolu, Pape Matar, dama la bëgg a laaj rek, naka Walfadjri?
Waaw, Walfadjri ñi ngi sant, alhamdulilah.
Levante wala Real Madrid?
Ah moom Yow Pa Matar, léegi yaa ngi Walfadjri.
Waaw, def nañ fa presque, bon, depuis le 15 juin ah, pratiquement ñu ngi fay commencé bëgg yàgg. Ñi ngi sant bu baax, ñi ngi gis aussi suñu bopp foofu, di sant Yàlla bu baax a baax. Challenge la te yaakaar naa ñi ngi def suñu kéemtalaay kattan pour jéem koo relever.
Mais gars yi wax ne depuis lors Pape Matar bi mu demee Walfadjri ba léegi moom safara si dafa xaw a mel ni lu dal, xaw ma Pape Matar dafa xaw a fay daal.
Mais safara si nag fa la waroon gën a tàkkee sax.
Waaw,
Walfadjri rek ku ne xam ne ni ñoom seen ligne éditoriale moom dañoo xaw a.
Parce que ñun Pape Matar ba mu nekkee Sen TV, ñun xam nga Sénégal 7 dañ ko doon dagg di dugal di dugal, mais léegi moom Pape Matar dafa xaw a low quoi.
Maytuñu lu ñu dugal lu bëri.
Waaw, non, bon, laaj ko ñuy dugal parce que ay séquences polémiques moom la gars yi doon gën a dugal. Parfois di nga wax lu ëpp solo. Malheureusement du attirer attention. Mais boo waxtaanee wala nga werante ak benn nit, loolu la ñuy def ko gros titre parce que mooy putaclic yi, gars yi ay clic nañuy wër, ay j'aime nañuy wër ak yeneen. Donc du ay question de safara parce que man nit laa, du ma safara bay tàkk di fay. Donc yaakaar naa ne liggéey bi niñ ko doon defee fee nañ koy defee. Ñiy wax loolu peut-être dañuy suivre Walfadjri. Bu nekkee analyse, bu nekkee aussi recul bi nga xamante ne daf ñu war pour ñu mën a am cette lucidité ba booy analyser benn mbir nga mën ko def ak objectivité. Bien que mën nga juum wala nga bañ a juum, mais je pense que ni ñi ngi koy def comme ni ñu ko doon defee à la Sen TV te gis ñu différence en fait, parce que presque ñaari ligne éditoriale yi ñooy am. Aussi voilà, yaakaar naa ne nit ki bu nekkee li muy wax gëm na ko, comme tey jii nga simmi yére sol beneen yére rek, nit ki du changer. On peut toujours changer de stratégie pour atteindre un objectif sans que l'objectif ne change wala ne varie. Donc je pense que ni objectif bi moo resté le même, mooy fexe ba éveil de conscience bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ciy liggéey, mu doon loo xamante ne lu sotti la, loo xamante ni ñëpp dañ siy gis seen bopp. Sénégalais yi nga xamante ni amuñu chance, parce que ñun ñii di wax ci rajo yi wala ci télé yi, bu ñu fàtte ni en fait Du xam, du xam-xam, du xarañte, du gën leen judd wala dara moo tax ñuy wax à leur place. Mais yaakaar naa ne nattu la bu ñu Yàlla teg. Donc bu ñu nekkee dañuy adosser cette responsabilité di wax pour ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañu wax mais amuñu peut-être fu ñu waxee. War nañ ko mën a def ak vraiment honnêteté. Te yaakaar naa ñu ngi ci loolu. Le reste moom ay kii, ay considération yoo xamante ni man jàppewuma ko ni am na sens.
Jàppewoo ko ne am nga sens. Nga génn tamit Sen TV, dem Walfadjri. Gis nañ temps yi yëpp fi nga ne njëkkoon a nekk, si kër gi nga njëkkoon a nekk, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Sa jàngat ci problème yi Sen TV nekk jamono ji wala le groupe des médias sax?
Waaw, dam leen di njëkk a masaw, ah, dam leen di masaw bu baax, parce que yaakaar naa ni pour que démocratie mën a am ci réew, il faut que ay mbir yoo xamante ni dañu war a nekk ay piliers. Presse libre ak indépendante da cee bokk. Des médias tey jii bokk na ci organes yi nga xamante ni yu gën a taxaw la jege askan bi. La preuve, tëj nañu leen wala coupé nañ seen signal à plusieurs reprises parce que dañ doon wane réalité bi nga xamante ni moo xew ci dëkk bi. Et au même moment am nañu benn chaîne publique boo xamante ni dañ leen di fay suñuy impôt. Chaîne boobu tey jii boo ko doon seetaan ci jamonoy mars wala ci yeneen jamono, chaîne boobu da nga doon gis ñi ngi doon continuer di wéy ci seen propagande. Yow boo nekkee de l'extérieur sax ngay seetaan chaîne boobu, da ngay yaakaar ni que Sénégal dara xew fi, alors que 14 personnes ont perdu la vie. Donc président Macky Sall sax ba muy génn ci chaîne boobu, je me suis dit léegi ki nga xamante ni dafa doon scotché di seetaan RTS dina am du mal à comprendre. Parce que dafay jéeg saa dégg président di wax ci benn événement boo xamante ni ñoom mosuñu ko teg. Donc bu amee ay chaînes yoo xamante ni dañuy def seen liggéey, am ay journalistes yu indépendants, yaakaar naa ne waruñu doon tey victime ambition ki nga xamante ni moom mooy borom groupe boobu. Parce que aussi nañu respecté ñii di liggéey ci organe de presse yi. Man nekk naa des médias, mosuma fa taxaw ba ñu ni ma par exemple Bougane woo ma ni ma defel lii wala defel ne. Ñi fa nekk aussi, je sais que ni même chose dañuy liggéeyee. Kenn du leen wax nii ngeen di waxee wala nii ngeen di defee. Li ñuy wax ñoom dañ koy gëm. Mën nañ juum comme mën nañ bañ a juum. Mais dafa nekk loo xamante ni dañ koy gëm. Mais je pense que ni war nañu mën a fexe ba dooleel ñi nga xamante ni ay entreprise nationale lañu. Jël seen alal, même bu nekkee 100 francs la, dugal ko ci réew mi. Ñooñu war nañ leen mën a doole. Parce que aussi bu ñu nekkee ci réew boo xamante ni dañuy def ay exonération sous prétexte que ñooñu dañ def ay lourd investissement, exonération yooyu ni ñu valable pour ñenn ñi, noonu la aussi war a gënee doon priorité pour ñi nga xamante ni ay nationaliste nañu nekk Sénégal bi mënoon def leneen. Te yaakaar naa ni defuñu ko. Donc je pense que ni état bi, dégg naa ñi ngi changer stratégie, parce que dégg naa au niveau des impôts et domaines dañuy mujj reculer, arrêter procédure bi, jéem leen gracier ñoom ak yeneen organe de presse yi. Loolu mooy li wax, parce que bu ñu jógee ci contexte mbas, ñu ni woon par exemple entreprise yi nañu fexe ba même bu ñuy fay sax li gën a néew ci seen salaire nañ ko fay, te bu ñu dàq benn benn employé. Nga gis organes yu bëri def nañ ko. Donc yaakaar naa ne aussi te aussi dañu contribuer ci li nga xamante ne moom moo nekkoon fonds de solidarité bu gars yi doon dégager ci fonds Covid 19 bi. Donc yaakaar naa ne ñooñu aussi en retour, bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe, war nañu mën a toog waxtaan ak ñoom, wax leen aussi bu ñu leen defal moratoire ñu defal leen moratoire, bu ñu leen defal exonération ñu defal leen exonération, parce que du loo xamante ni aussi pour ñeneen la. Loi moom moo ko permettre, moo ni par exemple boo amee ay jafe-jafe demandeel ñu baal la. Boo ko demandé ñu baal la. Donc je pense que
Démb yow seen sitting bi yow yaa ngi fa woon wala?
Non, dew ma fa woon dem parce que dama xawoon na jàpp, mais barki démb par contre demoon naa.
Demoon nga fa apporter leen sa soutien.
Waaw, seeti fa samay frère a fa nekk foofu, samay xarit a fa nekk ñoo xamante ni waxuma la sax télé bi avant ñu xamante sax du Sen TV, apporter nañ leen soutien, dañuy taxaw seen wet. Te démb bu ma amoon tuuti temps dama fay dem, parce que aussi ni ñuy mënee demee ci yeneen activités yi nga xamante ni dañuy jàpp ni ñooñu dañuy nekk victime quelque part d'une injustice, noonu aussi nañu war a mën a demee di seeti ñi nga xamante ni suñu ay jege nañ te dañu.